Li waraloon woote bi lenn rek la quoi, mooy dañoo organiser festival international, vraiment di ci sargal ay ñoo xam ne peut-être yaakaar nañ ni ñun doy nañ ñu pour ñu sargal leen. Te dafa am ay nit ñoo xam ne boo leen limee rek doo fumiste. Boo nee damay sargal Cheikh Tahirou, ñu ne kan mooy Cheikh Tahirou, ñu ne tambour major bu mag la woon bu nekkoon Amérique. Ndeysaan, Yàlla moom ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ñu ne da ngay sargal Yéeli Cuun, mu dëkk fii Géejawaay ci banlieue bi. Ñu ne da ngay sargal Pape Moussa. Am na loo xam ne ku ko dégg ñu ne Baye Mbuub Mbuub Perki mooy sargal Pape Moussa. Vraiment loolu ku ko dégg rek da ngay ne lu yenu maanaa lu du amul fumiste, maanaam lu sérieux la. Kii maag moom li gars yi naan grand ba petit, peut-être ñu bëri xamuñu ko, mais lu damay faral di wax naan lu mu gagné rek ñun ñaar ko ànd gagné, comme diggante Mbaye Dieye Faye ak Youssou Ndour, dafa mel ni ñun ñaar noonu la. Ndax maa ko auditionné Sorano, maa ko tëggal muy fecc ca sabar, da doon tëgg sabar. Pa Moussa ànd nañ fu ne, ni ñu wëree àddina bi yëpp, wër diaspora bi yëpp, noonu la ñu wëree parcelle yëpp. Kii nag taxaw muy Demba Guissé, day sunu rakk nekk fii ci Parcelles Assainies, di artiste ku ne xam magam, magam ñoo doon ànd, Samba Guissé, Pendo Guissé di raxam ti di magam. Vraiment mu ñëwoon tey tombeek daa jël trottoir nag bi muy ñëw, jëlul oto, comprends nga. Vraiment daal Médoune, li waral affaire bi yëpp loolu la, ñu ci sargal di def festival 3 jours di sargal vraiment Pa Moussa. Di ci nag le 27 décembre la, le 28 décembre, le 29 décembre, le 30 décembre mooy collectif bi ci sa Sorano.
Bokkul ak dara ak Woto Sita.
Bokkul ak dara ak Woto Sita. This is Ngéwél gi festival. Waaw, ba pare tamit di ci décorer ku ci mel ni Pa Buli Sonko muy monument, di ci décorer Medoune Khoule muy monument, di ci décorer Mama Tako muy monument, di ci décorer Kisima Jabaate muy monument, di ci décorer samay maître Doudou Ndiaye Thioune, Mbaye Faye, Oumy Sène, vraiment di ci décorer ay monument yu mag, Mour Kumba Meng. Vraiment di invité waa kër Doudou Ndiaye Rose, waa kër ñëm Seng Seng, Mbaye Dieye Faye, di invité everybody. Lii nekkul dara lu dul festival Ngéwél gi. Festival bu ñu ko waxee rek laal nañu ñëpp. Médoune daal loolu rek war wal woote bi. Di wax nag waa diaspora dina am workshop de danse, Yoli Thioune, Mama Tako en Pa Moussa, 27, 28 et 29. Loolu nag mooy workshop bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kii moom bu ma ko sagalee rek day mel ni sagal naa sama bopp. Di kontaan loolu nag.
Waaw Baye, da ngaa woote te da ngaa sargal waa Parcelle. Du Pa Moussa nga sargal, du keneen ak keneen, mais ñëw def festival bu toll nii rek digg Parcelle, Parcelle nga sargal. Donc di si woo ñëpp, di si woo ñëpp nag, comme ni mu ko waxee, festival bi pour everybody la. Di woo ñëpp. Man nag dama ci am bés, sama bés mooy le 29. Baye dafa jël bés bi tuddee ma ko. Man nag bés boobu nag dama ko jël tuddee leen ko yéen. Di si woo ñëpp, di leen wax ni nag le 29 lu waay na ma gis rek di nga ko gis. Le 29 laa wax de, affaire bi le 27 la, le 28 la, le 29, mais lu waay na ma gis di nga ko gis le 29. Donc di si woo ñëpp, te loolu damay koy jëlal jour particulier wax ci le 29 boobu. Donc wax ji du gudd. Di sant kii, di ko gërëm, parce que kii aara dee ci xolam, moom lii la xam, lii maax moo ma yam aar moo ne suñu xol. Kii tey bu deful lii amul leneen lu muy def, amul leneen, parce que lii la bëgg ci xolam te lii la ñuy sa comme wax na ko sànq. Maax moom danoo wër àdduna avant Youssou Ndour, maax moom danoo wër àdduna avant lii yëpp, parce que tey jii nii moom ki jàpp ci sama aar ci la bokk, Baye Mboup. Ku ma xool nag, boo xoolee bu baax, xanaa nga xool ma rek fixé ma, waaye boo pousse tuuti di ko gis, gauche wala droite di nga ko gis. Donc kon kii mënuma ko fay. Bu ma sargalee, nu mu ko waxee, boppam la sargal. Di ko gërëm nag, di ko gërëm ba fu gërëm yam. Ba pare lii muy mëbët, Yàlla na si Yàlla def ndox bu sedd guy, mu am réussite totale nag. Te lii mu def pour ñëpp la ko defal. Mais tamit nag tey kii bu baaxul woon doo fi gis Demba, ndax Demba ki nga xam ne fulam am faydam.
Ku ne xam aar bi, bu ñàkkee fayda doo ko gis, bu amee fulla di nga gis Demba. Donc ku baax a ngi nii, nit ku baax, nit koo xam ne tey jii nii xale la de, xale bu ndaw nag, waaye tey jii nii jëmmal na boppam ba moo wax grand yi ñoo yem. Ni ñuy xoolee Youssou Ndour, Baaba Maal, keneen ak keneen, nañ ko xoolee, ndax lépp ngi ci gëm na boppam te ñun am nañ confiance ci moom. Loolu faa ma cabaxal ko ci, ndax wax dëgg Yàlla moom grand théâtre, petit théâtre, fu mu mënti dem man lay woo ne ma defal lu la neex, man affaire bi yow laa ko jox. Génnul Parcelle, dafa gëm boppam ba pare gëm affaire de pro. Demba ba muy def premier anniversaire saa mu ne sax kii xoolul loolu, day xool chaque jour lu pro. Donc Demba, bés bi sax du sa bés de, mais da ngaa def lu baax, yow da ngaa baax, da ngaa gore nag, nit ku gore ngi nii. Dañ jàppale suñu waa ji, ndax tey jii nii tamit ku am fulla la ci boppam, nit ku bëgg goxam, nit ku bëgg li muy def. Te comme ni ma ko waxee rek, lu am fulla rek moo ñu ñor. Tey jii nii aar Sénégal, yow yaa ma gën a xam. Tey jii nii bu dee lu ñàkk fayda nga dugg ci doo sori. Donc lii lu am fulla la te suñu yëf la. Donc mooy comme ni ma ko waxee rek, dinaa jël jour wax ci bés bi, dinaa jël jour wax ci Baye Mboup. Donc Yàlla na jàmm yàgg, balaa wax ji gën a gudd, Yàlla na jàmm yàgg daal. En tout cas kontaan naa, Demba.
Waaw, bon, asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar, di nuyu waa Sénégal yëpp, di kontaan vraiment tey déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw assister programme bi tey ak sunu grand, sunu xarit Baye Mboup, ndax man moom xam naa ni mën naa wax ci moom, wax ci Pape Moussa, ndax sunuy mag lañu. Man moom mën naa ni maa gën a ndaw ci art bi, waaye quand même maa ngi seet ci ñoom lu bare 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 ba tey Yàlla def ma bokk ci nag ñu gën a respecté ci art bi. Gaa ma nekk xale, mais Baye lii mu def initiative bi, man lii dama koy raar a gis fii ci Parcelle, ndax gox boo dem ñu ngi organiser ay affaire, dëkk boo dem xam, mais Parcelle lii bariwu fi. Donc bi ma woowee dama am sax lu ma metti, pourquoi man ma tardé tey, parce que sànq ba tey maa ngi dégg moom naan ko def ma signe rek ma egsi ak yooyu quoi. Mais vraiment bi ma def signe tombé ak circulation bi ak yooyu, ma xaw a wiire rek, bi ma wiiree ñëw fekk mu jeex, mais xaw moon sax pour man dina ko ne ba guddi gi jot. Mais quand même li ci am solo mooy teew bi nii rek ñëw assister loolu, ndaxte suñu grand la. Te it vraiment ku ne xam na ni art bi ñoom ñooñu ci jiitu, def nañ ci loo xam ne ñun defaguñ loolu, parce que tukki nañu fu ñu tukkeegul ñun ci àddina. Parce que tey su ma fàttalikoo jamono bi Mbay Fay ku la jàngal bolokaas boobu noonu, boobu temps ñun man xale laa woon, xalaatu moon sax dinaa woy sama àddina. Ñoom Baye Mbub nekkoon fii, xam ay ñoom yax ak yeneen ak yeneen, xam nga, donc ay ñoom Grégoire, xam nga, donc boobu dafa yàgg, xam nga. Donc man seen grand la, ay ñoom Coxo safur laa nu tudd, man seen boy la, samay grand la ñu, Coxo Diagne, Daouda Diagne. Donc man fii la ma fekk, ah, ndax année boobu xalaatu woon sama àddina dinaa sax taxaw di jël micro di woy. Donc tey suñu ma woowee ci lii tey, donc dama ciy sawar bu baax a baax a baax baax. Moom nag initiative wax dëgg Yàlla yéex na koo jël, ndax namu nañu yooyu te Sorano incha Allah rabbi le 27, le 28, le 29, non loolu dina mel ni bëñ bi métti incha Allah. Pape Moussa nag du ma noppi di wax ci moom, parce que ku ne xam na ni que ñun daf ñu représente Sénégal. Ah, Pape Moussa fierté la tey, dafa nekk d'abord fierté Parcelle ba noppi nekk fierté Sénégal, parce que tey bu demee tey ba bu tey boo limité artiste bi, danseur bi gën a rëy ci Sénégal tey, donc Pape Moussa, te loolu nag fierté la, parce que Parcelle lañ dëkk. Donc bu njëkkee Parcelle vraiment am loolu, ku ne xam na ni confiance bi ko Youssou Ndour jox tey ba fu mu dem ci àdduna bi moom lay woo mu dem. Et pourtant bëri ak fii ak bëri fecckat, dëkk boo dem am na fecckat, waaye donc Pape Moussa moom daanaka moom sunu Pape Moussa international la. Donc tey lii bu amee dañ ciy kontaan. Li wax sànq nag c'est vrai, parce que bu may def sama premier Sorano moom laa woo, parce que booy def dara da ngay def affaire bi, jël ay professionnels ñi ñëw. Même bi ma koy def sama orchestre, dama ne gaa yi xale lañu, mais bàyyi ma ji woo ay grand ñi accompagne ñu si biir orchestre bi. Gaa maa ngi tëgg soirée à tout moment, mais quand même damay woo chaque programme ak yooyu. Damay fàttaliwaat gars yi ne maa ngi préparé encore sama Sorano, mu ngi ñëwaat décembre bi nii. Naa woowaat Pa Moussa, woowaat grand Baye mu fekk la fi, woowaat ñëpp sur internet yëpp ñëw jàpp ci Babacar Diaspora. Donc préparé leen loolu. May wax nag gars yi rendez-vous le 27, le 28 ak le 29. Man moom xaw ma sax, man yëpp laay ñëw. Ok, man yëpp laay ñëw incha Allah rabbi, fekk ñu sax incha Allah ci jàmm. Boog kontaan nañu, Yàlla na jàmm yàgg. Le grand Baye Mboup ca kanam, Baye Mboup international, Pa Moussa international.
Médoune, di ci dolli rek di gërëm ñi nga xam ne tey ñoo ma support, parce que bàyyi rek mënul def dara. Ku ci mel ni Mbacke Thioune suma rakk, ku ci mel ni Antoine, ku ci mel ni Pape, dañ ma support bu baax. Mbacke mooy dem police, mooy lijjanti xaalis, mooy lijjanti lépp, di ko gërëm.
Bañ na ko sax sama moom la bu ma Pa Moussa gisee daa an sa booy bi. Wax dëgg Yàlla, di gërëm ñëpp, parce que feccum liir bu neexee rek nday jaa tëgg ci mbagg ja. Man nag la ñu xam, maa ne ci kanam, waaye ñi ne ci ginnaaw, jaaraama, jërëjëf.
Mooy le 29 laay wax, sama bisu papa, sama xarit. Maa ngi ciy woo Sénégal gépp, te xam ne bis boobu nag man mënu ma ko fay, mais bis boobu ñu koy sargal, ma ne ci laa koy sargal, incha Allah rabi, wasalaam.